Defal ma benn car. Waaw, ah, dama doon fay di.
Waaw, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, ndax fii dafa am lakk gu fi amoon ci 1 kilomètre de Gassane, te lu dangereux la woon. Waaye Yàlla def na nga taal sa oto ba ñëw, mu fekk la fii. Def nga lu baax, def nga lu rafet, ndax kilifa nga. Waaye dañ lay laaj lii nan la demee, ndax yow yaa ñu fi njëkk.
Waaw, man de ñun ñoo ko yëgal, parce que dañu toog ba yàgg rek ñu seen daay bi mu ngi tàkk. Bi daay bi tàkkee nag, ci biir loolu gis naa taxawaay waa Gassane, ñëpp a génn. Yàlla def na naroon na yàq.
Ba ci Touba Gassane sax ay sareet romb nañu jëm si.
Waaw, dëkk bi daal, safar bi daal, ku ko seen fii ci commune bi ñëw nga. Parce que boo gisee mbooloo mi ñu faratee gannaaw, nga xam ne waa Gassane góorgóorlu nañ bu baax. Parce que lii bu ñu ko deful woon, mën na indi jëy ak bu rëy. Déglu la ñuy mën na indi jëy bu rëy ci biir dëkk bi. Parce que mu ngi fare dëkk bi penku.
Te ngelaw laa
Aussi ngelaw bi penku la jógee. Ngelaw bi da ko wommatoon. Moo noon na yàq Gassane lu bëree bëri. Waaye xale yi génn nañu. Jigéen yi génn nañ, ñii yéenu paan, ñii yéenu ndox, ñii yéenu seen bidon.
Te sori na, parce que mën na 1 kilomètre de Gassane.
Mën na 1 kilomètre de Gassane. Taxaw nañu, fay nañu daay bi. Waaye nag nañu xam ne daay lu bon la. Ñun ñëpp ñi nga xam ne taxaw nañu fii tey, nañu moytu daay bi. Bu ñu moytuwul daay, lii mun na bette ba indi jéye bi nga xam ne kenn xamul fu mu Waaye nag yéen waa Gassane, jërëjëf, njookoo njal, on jaaraama, def ngeen lu rafet.
Kenn xamul fu mu yem.
Yal na leen Yàlla jàppale. Seytaane bi jógoon tey nag bëgg nu yàkkal, Yàlla na yem fii.
Amiin.
Képp ki nga xam ne nag gis ngeen lu mel nii, na ngeen def jëf bu mel nii, parce que ñëpp ñoo mun, kenn munul dara. Loo ngeen gis daal ngeen xam ne day yàq Gassane, na ngeen ci jóg taxaw ko, fay ko ni ngeen fayee daay bi. Bu leen xaar dara.
Waaw.
Jara ngeen jëf. Sant nañ leen, gërëm nañ. Moo di itam ñu ngi lay sant bu baax.
Tax léegi war état bi war na leen, war naa dimbale commune bi. Indi fi Unimog. Ndax Dolli am na ñett yu fa ne. Te defe naa ne Gassane moo ëpp Dolli. War nañ ñu dimbale ci benn boo xam ne lu jëyee ju mel ni bu fi amatee, danañ ci mën a fay lakk ki wala daal loolu.
Waaw, maa ngi yëgal waa direction
Eaux et Forêts, waaw.
Waa direction Eaux et Forêts. Fii Gassane musul ñàkk oto. Unimog bu da doon gaare.
Waaw, toujours.
Toujours daay bu tàkk, Unimog bi jóg ak Askan bi fay ko.
Fay ko.
Waaye tey askan bi kese moo jóg. De xam ngeen ne daay ren dafa bari ñax. Am na daay bi ni muy demee, nit mënu ko fay.
Déedéet.
Unimog kese moo ko mën a fay.
Mën a fay.
Ñoo ngi ñaan nag état bi ak direction bi nañu jàppale pour Gassane am Unimog bu fi gaare. Lépp li nga xam ne tàkk na ci département bi, ñun ñu mun cee bokk.
Mun cee bokk.
Taxaw pour fay ko.
Jërëjëf.
Loolu daal moo lu am solo la.
Jërëjëf.
Ñoo ngi koy ñaan nag directeur de Eaux et Forêts.
élevage. Eaux et Forêts, waaw.
Ñoo ngi koy ñaan aussi directeur de élevage. Xam nga ñax mi, waa élevage ak waa Am nañu ci wàll.
Am nañ ci wàll.
Ñoo ci war a taxaw, jàppale ñu ba dara bañ fa yàqu.
Dëgg la.
Barakallahu.
Jërëjëf. Soxna gendarmerie sax mi ngi nii.